Adja tey.
Waaw.
Pape Makhtar Diallo, xam nga ko, Pape Makhtar Diallo mi nga xam ne Chroniqueur yi, journaliste yi dañoo war a ànd jëlee ko ci bopp chronique ak journaliste.
Mi nekk Walf.
Ak mook Awa Diop Ndiaye. Ak Mame Biram Wathie, ndax bu ñu mënee jël Assane Mesere daan ne mooy meilleur chroniqueur ba nangul ko.
Waaw, loolu de wax nañ ko nag, dégg naa leen, waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla.
Si anañu.
Mais nag wax nañ dëgg nag, Assane dafa aay de.
Baax na. Ginnaaw ba Pape Matar dafa am gis-gis bu mu gisoon ci xewit bi am di challenge bi gaa yi jël ci Sonko namu nañ la. Ci stade yeeg ca ndox ma, ci géej gi bu ñu sangu jeeg fu nekk daal. Pape Matar am na gis-gis bu mu ci amoon di chronique bi muy def ca site Walfadjri ba. Gannaaw ba mu amee nag, am na ay attaques yu am. Ñu dem déglu li Pape Matar wax ba mu jaral ñenn ñi ni daal àndatuñu ak moom, te démb ñoo ko doon supporter.
Dem ci ay stade wala dem plage, nekk ci lu la neex ba heure ñibbi jot, ngeen taxaw def seen groupe di yuuxu naan Sonko nam nañ la, ñu wéy di naan wéy xoolal ndeysaan xale yi Sonko nañu bëgg. Mais buñ ko bëggee nañ ko topp ci lu mu leen woo. Wootewul loolu. Je suis désolé de le dire. Woowu leen ni leen kaay leen ñu dem ci caaxaan, woowu leen ni leen kaay leen ñu dem ci folklore. Dañ leen woo ni leen kaay leen ñu dem ci liggéey. Liggéey boobu man dama ko jiite, yore ay responsabilité. Ba ma yore responsabilité, lépp li nga xamante ni war na ma ak li nga xamante ne mooy responsabilité yi ma yoroon, dama ko wàccoo ba mu mat sëkk. Mais pas nañu daje dem géej, fecc, way, nekk ci ndox bi, def lu ñu neex ba heure ñibbi jot, ñu dajaloo di naan Sonko namm nañ la, Sonko, Sonko, Sonko. Après ñu jël ko di ko partage ci réseaux sociaux yi naan way xale yi Sonko nañu bëgg. Bëgg boobu amul sens. Bëgg bi am sens mooy bëgg bi ànd ak topp. Maanaam nit ko da nga koy jàppee modèle, nga ni kii de man li muy woote dam ko gëm, te li muy woote projet de société la. Encore une fois, du Ouzin Keita de, du Youssou Ndour, du Wally Seck. Li muy woote du folklore. Li muy woote xam-xam la, jub la, maanu la, ak li nga xamante ni mooy bëgg sa réew, patriotisme. Mais ana patriotisme ci jamono yoo xamante ni ñu jël leader bu ñuy toll dugal ko ci kaso, ñun la kooku toog na lu mu dee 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 20 jours yoo xamante ni minimum 20 jours yoo xamante ni lekkul naanu, nga ni yow da ngay déplacé wu jóge point A dem ba point B, dugg ci biir stade bi, seetaan match ba mu neex la, nga jug taxaw di naan Sonko namm nañ laa, tàcc yugti loxo, Sonko namm nañ la, tàcc yugti loxo. Ñun après wéy jeunesse bi dañuy wane benn hommage bu ñu koy rendre. Non, du hommage bu ñu koy rendre, folklore la. Te loolu nañ ci xaar peut-être ñi nga xamante ni ils sont du système, parce que ay affaire de tàccu, ay affaire de fecc, ay affaire yooyu, loolu waa système bi la. Suñu ndaw war nañ leen tàmmal leneen lu dul fecc ak tàccu yugti loxo. La diaspora sénégalaise, c'est lieu de le rendre hommage. Ñi ngi def lu ñu mën ak lu ñu mënul, di organiser ay manifestations pacifiques, tàyyiwuñu, arrêté wuñu.
Voilà, mi ngi noonu Omar, kii mooy Pape Makhtar Diallo, ku ñu xam la. Mu mel ni nag gis-gisam la wax. Te ni mu ko waxee, bu dee ku bëgg Ousmane Sonko nga, da nga naan ko wëy sàppo, wax nga dëgg. Mais nag bu fekkee xëy na da ngaa yem ci supporter kese wala nga am cofeel ci Ousmane Sonko, amaana lim la wax mën na la metti. Ndax li nga dégg fii jar na ki ko doon wax démb jaajëf, yaa ngi fiy toj focus. Tey boo waxee ñu ni ko waxoo fi dara, daanu nga, wala ñu jàpp ni dafa commencé changer veste.
Xam ne benn mbir dafa am mooy xam ne des fois da ngay ñi koy tàcc wala nii de. Léegi xam ne de problème bi mooy est-ce que dafa jublu woon ci li muy wax nit di ko tàcc wala mu koy xarab.
Ndax loolu la ci jublu woon?
Waaw, man de bu may wax fii jubluwuma ci loolu, damay wax li ma gëm ak li ma xalaat rek. Léegi nag nu ko keneen gisee ñu teg ci du ma topp tamit terrorisme intellectuel, maanaam di ma joxañ rek naan ma xool fi ma bëgg. Waaw, lu ma wax rek moom laa gëm.
Ok.
Waaw, du te bari na ci ñuy wax ci média ñu bari ñu leen di topp dañuy juum ci côté boobu noonu. Dañuy jàpp ni ñoom danoo nekk support, alors que waa ji bàyyiwul xel sax ay supporters.
Si.
Parce que son travail du loolu, liggéeyam du ab mbërum làmb wala waykat boo xam ne wala ab fubalkat boo xam ne day liggéey di xaar ku koy tàccoog yooyu. Waaw, man xaaruma ci yooyu. Bu ma sañoon nag bu may wax ñëpp déglu ma, seetaan ma. Waaw, parce que looloo ñu fi tax a toog. Léegi nag bu dee Pape Matar xalaatam la wax. Mais man daa am fu ma àndul ak moom.
Foo àndul?
Waaw.
Bismillah.
Mooy boo nee dem géej bi, wax stade bi, wax ne leader bi ngeen di topp xaaru leen foofu. Leader boobu moo fi woote woon concert de casserole.
Ok.
Loolu lan la tudd?
Tëgg bool.
Tëgg bool.
Waaw.
Ak la ñuy def ci stade ba.
Tëgg bool mais pas mbalax.
Non, je Tëgg tëgg la rek ak ku ko mën a tëgg ak nu mu ko mën a tëggee.
Tëgg mu àndul ak rythme. Fenqalee bool ak tëgg mu am rythme benn la.
Maanaam moom du
Ok.
dafa dugg ci Sonko. Mais gëm naa li xale yi di def ci stade yi.
Loolu dëgg.
Mais Sonko bu ko yëgee da koy neex. Loolu laa gëm.
Ok.
Mooy moyen la boo xam ne de communication ak moyen bi ñu koy xeexale, mais mu jàll dox moyen boo xam ne tey jii une manifestation pacifique mënta weesu li xale yi di def lii, te kenn mënu ci dara parce que jël nañ moyen yëpp teg ba ci concert de casserole am na ñu ko doon def ñu jàpp leen. Mais bii mooy lu nguur mënul dara te mi ngi jàll parce que kii yuuxu ku ko dégg rek la bëgg. Sonko mii tey mii wax moo la gën a xam ni il faut un tout pour faire un monde. Adduna du rek lépp daf war a jaar comme ni nga ko bëggee. Ñii dem géej, bul jàpp ni seen dem géej caaxaan la. Non, am na leneen lu leen fa yóbbu. Doonoo nekk en vacances, ay xale lan mënoon nañ dem nekk ci leneen. Ñoom loolu lañ yëgee ni noonu lañ war a passer seeni vacances. Te bari na ci ay kilifa yoo xam ne tey jii dañoo am seeni liggéey, doon ay responsable, mais waxtu yi ñuy libre la ñuy dem géej. Kon di dem géej du caagan ñëpp a fay caaxaan. Stade nawetaan, Sonko bu ñëw du ko fi dindi. Lu bokk ci réew mi la, bu am ay nit di ci dund, di ci liggéey, di ci tedd, di ci amee dara. Léegi nag comme ay béréb la yuy dajale mbooloo, te kii yuuxu ku koy dégg rek la bëgg. Mais yuuxu googu ñu fay yuuxu Sonko ba Sonko namm nan la, Sonko bëgg nan la, Sonko jugal ñëwal. Mais loolu pour man manifestation bi gën a jekk loolu, gën ko pacifique, mais aussi gën ko jaar yoon amul.
D'accord.
Léegi nag moom dafa waxee yëg-yëgam ak ni mu gisee. Mais des fois ñun ñuy wax nanu maytu rek nekk di Sonko Sonkolu. Xam na Sonko waxoon na fi bàyyi leen ataaya, bàyyi leen kooku Sonko la. Mais man du ma Sonko ba mën a waxee ni Sonko waxee. Sonko mën na ko wax ñu dégg ko. Sonko bu génnoon na nawetaan yi ngeen topp, làmb ji ngeen topp, géej gi ngeen topp, xale yi mën nañ ko dégg, kooku Sonko la. Mais boo dul Sonko, terrain boobu duggee mën nga ci daanu.
D'accord.
Looloo tax nawetaan, dem géej ak lii man jàppe wu ma ko caaxaan. Ay béréb la ay nit dem di fa yëngu. Mais aussi di fa teddee. Nawetaan bii nii bari na ñoo xam ci la ñuy daw dépasse ak.
D'accord.
Looloo tax pour man ñun chroniqueurs yi wala ñun journalistes yi wala politiciens yi, des fois nañ jàpp ñun rawuñu xale yi. Ëpp ñu leen xam-xam parce que xalaat bi ku ko xalaat, kenn dàq ko manifester te kenn ëpp ko ay pexe ci réew
Bu ci xajee rek maa ngi ñëwaat incha allah. Ma jigéen, ndax lii nga fi dégg ci Pape Makhtar jaroon na ki àndoon ak moom démb ci ay xalaatam di ko déglu di ko partager, est-ce que jaroon na mu wuuteeg moom ci li mu wax?
Waaw, sooy bu wax dëgg Yàlla ñu ngi koy nuyu moom Pape Matar Diallo, yàgg nañ ko suivre itam muy jël position di wax ci mbir yi ni mu demee. Mais du chaque jour rek ngay wax nit ñi ñu tàccu la. Parfois mën na wax sax peut-être genre forme bi ñu jël, peut-être moom gis-gisam moo nekkoon beneen manière parce que mi ngi leen di woo ci manifestation pacifique. Mais tamit manifestation pacifique dafay fekk ñu nangul la ko parce que tout le temps yaa ngi gis gars yi ñi ngi dem ci ministère de l'intérieur ngir bëgg a demander autorisation wala ci préfet bi pour mu mën leen may. Mais à chaque fois lan ngay dégg? Trouble à l'ordre public lañ fiy bañ, dañuy bañ ay kii ak nangam ak nangam yooyu lañ leen di tegal. Donc suñu demee ba issue yooyu noonu ñu yëpp ñoom ñu bëggoon ki ngir rek mën wane seen nakar peut-être wala seen leader bi nga xamante ni nii jàpp nañ ko tëj ko ci kaso bi, ngir ñu bàyyi ko, amatuñu porte boobu, issue boobu. Tout le temps ñu ngi teg ay forces de l'ordre ci kaw tali bi, mel ni comme si genre dëkk bi comme ñoom nu ñu tàmmee moowu terroriste. Ay terroriste dañ fi waaj a ñëw te fii ay sénégalais ñoom ñoo ñun ñoo fi nekk. Ku sañoon ku nekk jàmm mooy am ci dëkk bi son yi bu. Mais tamit situation fu muy toll vraiment, te li ma gën a seetlu nag mooy que ni bu dara desul, bu jàmm rek amee, lii nga gis nii ci kaw tali bi, foo romb gaa yaa ngi taxaw, du am ab problème day am ci benn koñ pour nga woo police ñu gaawantu ñëw sax problème la. Te ngay gis lii leneen li ma ci seetlu mooy que ni xale yi son yi bu ñoo yey parce que tamit Ñoo yey def lii ñu def parce que mënuñ mooy
Ñoo yey lan? Contrecarré ko.
Non, pas contrecarré, non, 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 dem ci stade yi, dem ci yenn xeetu bërëbu yi nga xamante ne nii fu ñu leen mën a déggee. Gis nga loolu Omar mi ngi wax léegi, Ousmane Sonko bis bu ko déggee mën na ci kontaan te mën na tamit jox ko courage, xam nga.
Mais pourtant mën nga cee dégg ni Pape Matar yi muy wax nii doxalul am réew.
Mais si.
Ña nekk ci géej gi ñooy doxal réew mi.
Mais si.
Stade yi nii lan la indi, ban revenu la ci Sénégal di gagné?
Mais man Waxuma lu stade bi di gagné parce que peut-être stade ba kuy dem di dugg doo dugg ak loxo yi.
Xanaa perte. Ah voilà.
Di nga fay. Peut-être xaalis boobu noonu am na fu muy dugg. Mais man li may wax mooy xale yi dofuñu dina jàppu leen, ñoo ngi combat.
Mais si beneen manière damay bañ ñu jël si ma, parce que ku wax waxu xeex rek ñu ne genre dañu war a wàcc ci tali bi. Combat mooy que ni ñoom fu ñu dem na tur na ñoom na turu waa ji di sone ci nopp nit ñi rek. Looloo dal barki démb suñu ministre bi yor wàllum transport bi mu demee Touba di inaugurer li nga xamante ni moo di train bi. Peut-être sénégalais yi am na neneen nu ñu doon gisee affaire bi, ñu kontaan si, parce que lu yàgg yaa ngi dégg ñu ni dañoo war a dekkalaat train bi, mais situation bi am ci dëkk bi, ñu jël suñu leader bi nga xamante ni xale yi moom lañ bëgg, ñu tëj ko, mooy tax loolu noonu nga xam ne ñu ngi koy def ci ay infrastructure, nit ñi mën ko gis kontaan ci, mais duñ ci kontaan parce que lan liñ leen aaye moom moo bëri. Sénégal moo nekk réew moo xamante ne sooy bu fi ñu toll nii xale yi lu ñu def lu nekk rek dinañ ko xeeb. Ousmane Sonko fu turam mën a àgg danañ ko fa àggale. Loolu moom kenn mënu ci dara.
Mi ngi noonu.
Voilà.
Adja, noo gisee Pape Makhtar ak liñ koy def ci internet bi?
Vraiment man de.
Li mu wax gisoo ci gravité de?
Non, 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 déedéet, du tout. Dafa wax rek li mu gëm. Xam nga nit ku ne dañ lay bàyyi ak li nga gëm. Moom li mu gëm la wax.
Ok.
Ndax dafa wax ni que Ousmane Sonko bëggul loolu. Da ngeen koy jàppale ci lii. Am na ñoo xam ñi ngi saaga ay ndey, Ousmane Sonko santu leen loolu.
Déedéet.
Parce que bëggul loolu. Moom li mu gëm mooy liggéey. Mais li mu wax dara nekku ci. Ma ne vraiment li mu wax nii bu ma ko seetaanoon tam dama ciy bind chapeau, mais dara nekku ci. Parce que ku ne am nga avis, am nga sa moom chroniqueur la, am na droit ni lii ak lii ak lii, jàppale leen lii parce que moom lii lay liggéeyee. Te effectivement Ousmane Sonko liggéey lañ ko xamee. Waxuñu ko ci affaire géej du caaxaan, parce que da ngay dem enjoy. Boo dee am ngeen droit ni Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, mais dafa leen a wax rek ni leen nii ngeen koy defee ak nii ak nii, parce que ki ngeen jàppale bëggul lii. Lii la wax. Kon li mu wax moom wax dëgg Yàlla avis la. Buñ ko dee saaga tey, bu subaa buñ ko xarabee tey, mës nañ koo gërëm.
D'accord.
Voilà, loolu moom mooy loolu.
Mi noonu. Alaaji Pape Makhtar de ay coono yu nekk daj na ko ngir jëmm ji di Ousmane Sonko, maanaam teg nañ ko lu ne jàpp ni day défendre Ousmane Sonko ba tax mu daj loolu. Ay nit Ousmane Sonko ñoo ko daan partagé di ko wax chapeau. Mais dafa mel ni daal intervention bu vidéo bu mujj bi ci intervention bii mu def ci li xew daal ci lans yi, jural na ko ay daal yenn ci Waaw, ay jaaba jonge.
ay loolu quoi. Waaw, Pape Matar de ñu ngi koy nuyu de passage. Waaw, di fas yéene dal ci kawam bu baax.
Ah non, Alaaji wi ma nag.
Dama laa bëgg.
Alaaji dama bëgg
Non, déedéet, sama bi nag xoolal bu ñuy def émission, yow tegal sa débat rek bàyyi ñu wax ci xalaat.
Sooy xam nga
mais du ma fi indi sama victime, yéen tamit victime lañu wax, mais Omar, victime mooy lan? Victime mooy lan?
Xale yi ñooy victime.
Ah mais tey xam nga tey Xam nga sooy ba tey.
xale yi.
Waaw.
Man sportif la quoi, xam nga tey man su ma wàccee kii bokku baag yow gis-gis.
Waaw, wane ko ci
Pape Matar bu ma dóoree ay arrêt it damay encaissé rek daa dee dem quoi. Boo tax nag na préparé.
Mais yéen ñëpp mën ngeen boo di ko dóor arrêt.
Non, Non, man ak saa danoo dërk.
dóoru ma ko arrêt. Dóoru ma ko arrêt, mais c'est que su kii da ne Pape Matar lim gëm la, Pape Matar waxut lim gëm, dafa junj lim gëm mais waxu ko.
Ah, wax na de.
Da ko junj.
Waaw.
Luy loolu?
Parce que bu dee Sonko dafa wax xale yi ci liggéey, dañ leen kii, dañ leen kii, dañ leen kii. Foofu mu jëm terrain boobu du foofu la bëgg a wax.
Daa jëfandikoo
li mu bëgg a orienté booy yi. Lu tax ñemewu koo tudd moo tax booy yi wut pexe bu ñu xeexee. Beneen pexe lañ wut boo xamante ni bi dem ci plage yi, dem ci kii. Yaa ngi dégg?
Saa yow yaa xalaat lool de.
Ba Papa daal loolu li
Yow yaa xalaat Pape Matar waxul lool de.
wax loolu la.
Dañu bëggul lool, dañu Ousmane Sonko.
Pape Matar dafa Assane Mesere.
Du Ouzin Keita, du Youssou Ndour, du
Pape Matar dafa Assane Mesere jàngatam bi.
Maanaam daa junj.
Waaw, dafa Assane Mesere. Yaa ngi dégg? Pape Matar di mu jàngatee jàngatam bi, maanaam dafa Assane Mesere, maanaam Assane lim lay wax leneen li la bëgg. Pape Matar li muy wax, xam nga Assane def naan génn ci mbedd mi joxe sarax. Waaw, saraxe ci mbedd mi, xam nga sat, yaa ngi dégg? Waaw, wàcce kaamil ci mbedd yi, génn ci mbedd mi daal di joxe sarax ba ñëpp xam ne ñu ngi sarax. Waaw, yooyu Assane di wax, Pape Matar forme boobu la ko waxee.
Waaw.
Comprendre nga? Mais damay xam ni rek bon tamit aussi loolu gis-gisam la. Parce que nit ñi ku ci nekk am nga say gis-gis ak say xalaat boo xamante ni bi peut-être que ni bëgg na jëlee booy yi ci lool. Mais li booy def, xam nga est-ce que xam ne booy yi ñi ngi interdit manifestation yu bari ci jamono ji? Booy yi Manifestation yu bari, xam nga.
Ñi ngi interdit. Ñi ngi interdit, ça veut dire?
Manifestation yu bari boo yaa ngi koy interdit.
Ci naka?
Ci lii xew.
Sonkorisé.
Boo xamul ni lii mi ngi interdit, xam nga Guy Marius Sagna bay passé dañ ne yegg si wut.
Waaw.
Mais booy léegi ci xalaatu gars yi la ñuy dox. Maanaam am na ñu bari ñoo xam ne bëgg nañoo def manifestation, mais dañ naan mbaa duñ ko sonkoriser. Est-ce que wóor na ci moment bi?
Ñu saboté leen.
Waaw, c'est que forme de lutte la boo xamante ne bi maanaam day Tey jii ma wax la lenn, mi ngi mel ni tey nga jëloon ñenn ñi nga xamante ni bi tey bokk nañ ci système bi. Am na ñoo xam ni bañ nañ li daloon ndaw soosu ca Joal dal leen.
Ministre bi mooy.
Yaa ngi dégg?
Waaw, ñu jàppoon lu bari bana ko.
Dañ naan kooku ndax jamono ji te et puis am na ñoo xamante ni bi dañuy waaj a xëccoo mbir.
Karim Dey.
Te affaire bii di am li dal Mansour Faye ba mu demee ca Touba, bu xamoon ni booy yi noonu la ñuy def du dem.
Ah ouais.
Directeur cabinet bi dem.
Yaa ngi dégg? Day jox directeur cabinet ba mu dem. Maanaam actuellement nag di moment que def nañ ko kii, def nañ ko ñii, ñeneen ñi dañuy commencer reporter seen kii yi ne nañ bàyyi ba période sangam, nañ bàyyi ba période sangam, parce que jamono ji sonkorisé mi ngi xew, nañ bàyyi tuuti affaire yi dal.
Sonkorisation. Waaw.
Donc booy ñi ngi interdit ay manifestation yoo yëgut.
Ok.
Maanaam nen ba ca nen ba lañu balaa nen ba di former di doon ab nen fa lañ koy tojee. Xalaat ba xalaata def mbir mi.
Waaw. Waa léegi alaaj, d'accord, léegi d'accord naa yow foofu. Léegi Pape Matar, xalaat bi mu wax ak gis-gis bi da lay delloo ci Sonko bi mu nee cëpp.
Waaw, gis-gis. No, waaw.
Xam nga yow yaa fexoon ay jamono wala bokk Assane daan ni gisatuñu émission bi Thiamas daan def, nu mu tuddati, kaay bi nga xam nga lëmbal boobu,
Camaso kay bëgge, kay bëgge.
Waaw.
gisatuñ fi ñëpp nelawi nañ, xam nga lan kii na door paa.
Dakar na door ba. Waaw.
Mu ni parce que Ousmane Sonko rocci na lépp
Mooy Dakar la.
Waaw.
luy caaxaan ca xelu booy yi, defatuñ ko. Est-ce que du Pape Matar fa la bëgg a delloo booy ni leen lii ngeen def nii seen leader bëgg ko?
Non mais lii moo gën a garaaw lii, xanaa xamoo ne dama ne la lii moo gën a garaaw manifestation yi am.
Walaay walaay walaay.
Waaw. Xam nga léegi lii lan la?
Ok.
Bon, lii mooy mbir moo xamante ni bii tey lu door la. Te ni mu dooree waxoon naa la ko keroog ne la kenn xamut ku ko coordonné nan la yëf yi demee.
Kanam la.
Maanaam moo tax ma ne la état bi, man keroog dama la wax ne la état bi pour man juum nañ ci tere yi ñuy tere manifestation yi.
Est-ce que du journaliste yi ñoom Omar?
Erreur la,
Loolu njuumte la parce que bu manifestation amoon lii du am. Léegi mais boo ko fàttee rek nit ñi dañuy wut ay pexe.
erreur la moom.
Te tey bu dee manifestation bu Guy Marius Sagna ñëw déposé, nga xam ni Guy moo ko déposé. Yaa ngi dégg? Léegi nag bu fekkente ni bi ñoom dem nañ fa di am fu ñuy génn seen kii li si Lamine doon wax ne ubbi leen marmet bi ci loolu li génn, bu boobaa loolu mooy am.
Si.
Nit ñi am fu ñuy waxee seen mettit, mais nit ñi bu ñu amut fu ñu waxee seen mettit dañuy créer yeneen forme de lutte. Léegi yii lenn la ci beneen façon xeex, plage yi ak kii, et puis booy ñoo maîtriser internet bi ñoo ko téye.
Si.
Bu ñu paree day siiw lool. Yaa ngi dégg? C'est parce que maîtriser nañ internet bi bu baax a baax.
Waaw waaw, dëgg la.
Donc nag man li may wax rek, bon peut-être tamit moom lim ni mu waxee noonu am na boo yoo xamante ni bi comprendre luñu ko, mais dalay wanaat beneen mbir tamit ci boo ci ñi nga xam ne mooy booy leneen luñ lay wan ne la maanaam bu ñuy ànd ak yow it di la tàccu dafa fekk ne jàpp nañ ni bokk ngeen gis-gis.
Mais kii daanoogul, daanoowul de.
Ah non, dama ne loolu lañ lay wax quoi la dama ne bon booy
Daanoogul de, waxagul ba lay.
Pourtant ba léegi pourtant ñoo bokk gis-gis de.
ñëw booy pour te dire waaw waxuma la dafa daanu, mais dafa joxe gis-gisam ci benn anam boo xamante ni bii moom la ko teree wax li mu bëgg a wax moo teree booy def liñ bëgg a li mu bëgg a wax.
Lan la bëgg a wax Alaaji? Lan la bëgg a wax? Pape Matar, doo yem ci li mu wax rek.
Waaw, lan la bëgg a wax?
Doo yem ci li mu wax, lan la bëgg a wax?
Pape Matar kay li mu wax nag loolu la wax, mais lu mu bëgg a
Yow Pape Matar, lu mu bëgg a wax?
Alaaji yee.
wax?
Yow Pape Matar, doo yem ci li mu wax.
Dafa Assane Mesere.
Assane Mesere wul de, dafa wax Assane Mesere lan la def.
Pape Matar da bàyyi Assane Mesere gi.
Pape Matar loolu laa gis.
Yaa ngi dégg système communication boobu Assane Mesere ko moom.
Non non, sérieusement, non non non, dafa wax affaire bi rek.
Non, dani bàyyi leen, jóge leen ci lii dem ca lee.
Dem leen ci lee parce que kii lii la bëgg.
Dafa Mesere.
Loolu kay li mu wax de.
Sooy bu dangay am dégg-dégg nag yow
Dafa Assane Mesere.
Ban dégg-dégg li fi dégg?
tamit.
Dafa Assane.
Waa mais nit ki li mu wax rek nga war a dégg.
Waaw.
Waaw.
Dafa Assane Mesere.
Léegi loo fi bëgg a dégg? Léegi loo fi yow léegi lan nga fi dégg?
Assane Mesere lu muy def?
Yaa ngi dégg?
Saa mi ngi lay
Léegi Assane Mesere lan lay def?
Yaa ngi dégg?
junju mais mënoo koo dégg.
Déedéet, waa léegi bu leen junj, léegi jonju leen ko, léegi bu leen junj,
Non
Déedéet.
jonju leen.
moom comme que Mesere moom bàyyil ma Mesere ko rek.
Yow jonjal.
Waaw.
Comme que Pape Matar dafa Assane.
Mais di nga Sonko.
Non,
Day Assane.
Kii ni mu tudd ma kii.
moo gën.
Waaw, Sonko de kenn du ko bañ.
Waaw.
Ku lu wooy la mooy ji nga son bu
Hay.
Waaw.
ji nga folklore mu bokk ci àddina, ci àddina.
Dafa bokk ci folklore.
Wallaay.
Àddina bi bu dee dox ji nga ay nawetaan yi, ay dem géej yi mënoo ko fi jëlee. Yaa ngi ah daa am yoo xam ne il faut que mu am.
Non, yooyu am na yoo xam ne moom il faut mu am.
Ji nga boo ko bëggee jëlee
Géej dafa
Mais booy talatuñ ko woon ay jamono.
te tey jii Sonko di nga te Sonko ji nga ñooñ ji nga Sonko pour man boo ko bëggee liggéeyal daf ci am benn Sonko boo xam ne dañu ko yàgg a présenté.
mooy vacances, dañoo nekk ci vacances.
Sonko fexe na ba dindi ko ci bopp nit ñi. Mooy Sonko ci benn jamono dañ ko doon présenté benn jihadiste, benn waa ji yar sikkim, waa joo xam ne dafa sori waa réew mi. Mais moom avec le temps dem na ba di solu comme waa réew mi, di dox waa réew mi. Mais bi mu demee Bignona ci campagne locale xam nga législative bi, mais way yu mu fa fentoon, mais way woo presque mën nañ jëlewaat di ko synchro lii ni. Mais mu nekk un jeune politicien boo xam ne dafa méngoog ndaw ñi ni ñuy gisee ak ni ñuy doxee, moo tax ñu topp ko.
Waa ci stade.
Moo tax ñi ci nawetaan yi ak ñi ci plage yi nii Mais ñooñu boo bëggee Sonko bëggal ko dara.
Xam nga am na ñoo xam ne dégg naa loolu lañ leen jàppee oye owe ya.
Waaw, mooy way boobu.
Waaw.
Kan moo ko doon wax?
Wax nañ ko.
Am na ko wax daal ne.
Dañ cey jàpp nit.
Daal ne xaw ma dégg naa benn kii bu ko doon wax de daal ne xaw ma ñooñu dañoo jóge woon ak kii la maître Tall. Mu ne dafa am ñaari kii yu jóge woon Mbuur ngir ñëwoon ci manifestation bi Guy Marius Sagna doon kii.
Ah, maître Abdoulaye Tall. Waaw.
Nee na biñ ñëwee manifestation bi amut. Léegi nag ñoom ñu daal dee jàdd añ ba pare biñ julli ba pare xaw ma bi ñuy génn après ñuy way owe owe yaa bi Sonko bi naan ma nee na fa lañ leen jàppee.
Sonko bi
Loolu lan lay tekki ci Joola?
Non, way la,
Sonko bi daa
Non, way la. Man tey samay doom yi ndaw dem ci guddi moom daje di ko way.
Nan la?
Non, loolu moom xale yëpp ñoo koy way léegi moom, xale
Man mënu ma way wi. Non, xam nga sama koñ dafa bëri joolaa. Sama koñ dafa bëri joolaa mais di ko way. Xam nga daf ci am loo xam ne di nga àddina bii.
Waaw.
Daa am yoo xam ne kenn mënu ko fi dindi. Xale yi di dem géej, xale yi di dem di nawetaan.
Mais Omar, Omar, Omar.
Yooyu dafa bokk ci
Waaye léegi waaye Omar,
Omar Gueye.
dund aussi.
Mais Omar, façon bii nii nga gis fii nii Sénégal, xam nga nag d'accord na ngeen mënta ñàkk.
Bu ko xeeb son yi.
Façon waa xaaral, mais da ngay bàyyi ba ma terminer.
Lii am na leneen.
Waaw, da ngay bàyyi ba ma terminer yow it nag jóoba jubba. Dama ni lii nii Pape Matar di wax te mu xew ci Sénégal.
Waaw.
Naam génn guñu Sénégal mais ñi ngi xam li ci biti. Est-ce que façon bii xew ci ay nawetaan ak dem géej am na bitim réew? Tal nañ lool.
Non, ña nga ca plage yëpp.
Non, pas dem place, mais nu ñuy demee
Mais yow les week-end yow peut-être.
Nu ñuy demee plage?
Yow tubaab yi ñoo
Ñooñu dàq dem plage sax.
Waxuma duñ fa dem.
Caaxaan ñooñu dàq seetaan tubaab da ngay gis mu jël fay xaalis bu bëri.
Comprendre de comprendre Comprendre loolu de.
Dëkk yi gën a développé.
Non, am na yoo xam ne ci plage la ñuy jaayee, xam naa ne am na.
Sooy bu week-end bi di nga seetaan football. Sooy bu
Mais dama ne ñoom nan la ñuy demee plage ak ñun nu ñuy demee plage. Nu ñuy demee stade ak ñun nu ñuy demee stade.
Ñun nan lañ demee Nan lañ demee plage?
Mais week-end mais week-end Sooy bu yow peut-être sooy bu yow week-end bi doo suivre football.
Non, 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 Tubaab yi dàq caaxaan.
Yow xam nga suñ plage yi.
Week-end bi doo suivre football ci àddina bi.
Xam nga suñ plage yi.
Doo suivre football ci àddina bi.
Ah.
Doo suivre football ci àddina bi.
Doo lan?
Week-end bi.
Doo lan?
Week-end bi doo suivre football.
Non, man dama
Mais dëkk yi gën a mag ci àddina mais stade bu la wan.
Man daaray Kocc
Mais stade ba ma ngay fees dell ci àddina les week-end.
Day fees dell. Waaw.
Mais dafa bokk te loolu dafa bokk ci liy doxal koom gi.
Non, le fait ñuy wax
Alaaji mii, Alaaji, yow ñaata yoon nga wax ne nawetaan moo ñu tardeel?
Waaw, moo tardé football.
Ah waaw, mais
Mais Amadou Kane bu la déggee ngay wax nawetaan koy wax.
Mais ñaata yoon la ko wax? C'est-à-dire Omar, ñun ni ñuy toppee football loolu du football.
Amadou Kane bés bu la déggee Waaye na la Amadou Kane dégg.
Lu muy def wax?
Amadou Kane nga xam ne bi mu faloo ODCAV ba nëgg ni alternance amut.
Man la.
Le débat du am.
Amadou Kane bés bu la déggee bés bu la déggee
Wala suñu nawetaan yi Omar li fi dee ci ay bakkan, yàqale ci ay nit, violence bi ci nekk.
Waa daal.
At bu jot ñu aj ab équipe, sama koñe ngi ne am na ñaar yoo xam saa yu
Mais
Waaye nawetaan dafa yàq.
football ñu aj leen. Waaw, mi ngi noonu, loolu la wax, moo tax ma ne
Dafa yàq championnat Sénégal.
Dama lay poser benn Dama lay poser benn question.
Parce que li mu waroon a joué wu ko quoi.
Waaw.
Tey Sénégal boo fi dindi woon tey plage bi, xale yi dem plage, dindi fi ñii dem nawetaan, dindi fi ñii dem lamb dimanche.
Non, loolu mënul nekk.
Non, doo ko dindi, da nga koy organiser waat.
Nan nga koy organiser?
Monsieur Omar, gis nga ni mu demee.
Tubaab nee na Tubaab nee na tubaab nee na une foule ne réfléchit pas.
Lan lay
Mbooloo fi ñuy daje ay milliers de personnes.
Looy kaas?
Nee na nee na nee na.
Waa ji di woote moom itam dañuy def émission.
Ay milliers de personnes.
Looy kaas laa kooku xamul ni yaa ngi def émission.
Assane lu may xam nga lu may kaas.
Waaw.
Assane xam na ko kay.
Xam nga lu may kaas mooy ñii li ñu wax ni nañu bàyyi xale yi ñu dem ci stade yeeg géej gi, man leen loolu man na nekk de, mais dama ne war na mën a ñàkk.
Xam na ni.
Non, man waxuma loolu de son dama ne la le fait ñuy dem ci stade Stade yeeg géej yi di fa way Sonko mii nii, genre liñ leen xañ moo tax moo indi lii tey.
Hello? Assane laa, lu muy woote?
Xam nga stade mosoo fa dem ba ñu fay wax waxu politique tout le temps. Maa ngi la ko doon wax keroog ku ñëw.
Waa jeex na.
Sa mbirum ASC moom moo la ñor, mais suñu demee ba forme bii nii am tey, c'est parce que moom ñoo leen ko may.
Soxna Assane bu la wooyee fi mu toll nii bu la wooyee boo décroché fii coupé woo du coupé.
Déedéet, lu décroché.
Xamul ne yaa ngi ci.
Mi ngi ah.
Ah, est-ce que du da lay jox information?
Déedéet, décroché
Ban information? Maa ngi nii ci télé mu di ma gis mu naan information na ko bind.
Di nga
Boo joxee télé ci information nekk di télé doo bind.
Assane nee na la mënul bind. Assane wax na la mënul bind.
Waaw, mais Assane nag na def lu ko neex.
Alaaji.
Na la envoyé si.
Waa da waa
Assane daal defal lu la neex ci réew mi.
Alaaji yor ay si alaaji ay Assane ay big ak ay néeg ak ay tali.
Ñu nuyu nag
Di nga son bi di nga boo dee dem ci plage yi fii, dama lay wax plage bu Malika moom laa gën a jege. Stade yi ñi ngi fii, mais di nga ni mu amee ñi fay football ak lii, di nga économie ba fay dox ci wàllu koom ci goo xam ne day dugg ci collectivité locale ak réew mi, kenn xamul nu mu toll. Di nga bonee ci stade yi am na ci ñoo xam ne tey ji nawetaan mooy waxuma la ñuy football ak ñi koy organiser, mais ña fay jaay rek ak di ci tedd.
Macha Allah.
Économie boobu mu ñuy wax liggéey, di nga stade yooyu ay nit a ngi ciy liggéey, plage yi ay nit a ngi ciy liggéey.
Macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, boo ko yemalee ci football nag ak fecc kase day daf mel ne xamul li xew dëgg-dëgg.
Voilà.
Mais am na ñoo xam ne ci lañ joxe dépassé.
Voilà, dëgg la, gëm naa loolu kay. Aywa, mi ngi noonu kon. Pape Makhtar Diallo waxam ji mu waxoon xëy na jublu ci lu baax. Loolu sabab na ay miicoog mballoo ci internet bi.
Lu baax la ci jublu, vraiment.
En tout cas Pape Makhtar ñu ngi lay nuyu, na ko gars yi comprendre, xam ne xalaatam lay joxe.
Voilà.
Défendre projet Ousmane Sonko ci li ma gis. Am na sax yu mu ko yóbbee moo kii waa ji wàcc mas nañ leen a kar. Xaw ma fan.
Laay waaw, lu ne voilà, lu ne def nañ ko ko.
xëpp leen suuf, xaw ma ñu kii leen. Waaw, loolu itamit nañ xam loolu, xam ne itamit yéen ñi da nga koy muñal nit ki donte ne yéen ñaar àndu leen ci.
Voilà.
Muñal ko.
Nit sax mooy juum. Voilà, te du juum sax vraiment, te du juum sax. Moom ñu ngi koy nuyu, moom mi nga xam ne rek moom moo di Pape Matar Diallo.
Ayca, jaajëf.
Voilà, ndax nit ku ne li ngay Voilà, xaaral ma, nit ku ne ci li nga, voilà, nit ku ne rek am nga ci li nga nekk rek, ci nga mën a liggéeyee tamit, ci nga mën a waxee li la neex.
Keppaar gi du ma ko tardé.